Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa ñu del siwaat rek. Dama ne noppalu noppee ko gën, noppalu noppee ko gën. Sortie bi Ousmane Sonko def jëme ko ci Cheikh Oumar Diagne, dama ne kulli ku dib Sénégal ngay activiste, sa xol sedd na. Ousmane nag nii mu ko defee noonu la, nii mu ko defee noonu la. Ki ne ci waañ yi togg, dama ne bala nga koo gërëm, ki la taajal ñam yi ngay lekk moom nga daan jërëjëf, waaye ka ca waañ ba moo togg lépp. Cheikh Oumar, dama ne moo waral Gana Gueye génn, ndax Cheikh Oumar tey bu génnul woon, mën naa am Gana Gueye du ko supporter, day defi la mu war a def. Waaye xale toujours ñaare day wéeru ci mag, di sàcc déglu te di ko jëfe. Dama ne li Ousmane wax dañ ko déglu, mu waxal ko boppam. Bu ko defee ñu indi ci suñu xalaat nu itam. Man ak Alaaji Abdoulaye Diop ci South Africa, ay mag lañ te duñ yàq, ay mag lañ yu dégg wolof, ay mag lañ yu jaar ci daara aw ci yaare nasaraan, ay mag lañ yu tukkee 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 tukki ba dagg. Kan déglu Ousmane ba xam doo indi suñuy xalaat.
Da nga xam ni cible nga ci Macky Sall. Cheikh Omar Diagne mii mu jàpp ci ay caaxaan yu kenn xamul, ne ko rëpp ci kaso bi, symbole la ci, ndax ñépp ñi tax xaw ne d'accord ñoo moom ci agenda LGBT bi, nañu xam ni tey ñi ngi ci viseuram, moom ak ñi ko ngemb ci bitim réew. Noonu la nekkee ci beneen ak beneen. Gis ngeen ni ku fi nekkoon activiste ci 5 at yi weesu fexe nañ.
Waaw, noo ko déggandoo, mu wax ju am solo, wax joo da ko tënk, mu wax joo xam ne defe naa ne képp koo dégg, képp koo dégg doon activiste, wala képp koo dégg bokk ak Cheikh Oumar, wala képp koo dégg doon partenaire u Cheikh Oumar, wala képp koo dégg rek doon ab jullit, da xam ne Ousmane lii mu wax nii la. Wax ju gàtt ci la ko wax, tënk ko, te ma am ci lu ma wér, lu ma wér ne Ousmane xol bi, maanaam yërmande gi mu indi Cheikh Oumar ak diggamam décision jël Cheikh Oumar, Ousmane rek ko xam. Moo tax nii mu ko defee noonu la. Waaye ñu di ko ci gërëm, di ko ci sant, di ko ñun activistes yi suñ xol sedd na. Ñun activistes yi gëm nañ ne bu nu amee problème it, noonu la ci waa Pastef di taxawee, noonu ko ci taxawee, opposition noonu lañ ci taxawee, Yewwi Askan noonu lañ ci taxawee. Kon lii nga seedeel Cheikh Oumar, ñoo la ci sant, di la ci gërëm. Cheikh Oumar jotewu la kenn dara. Cheikh Oumar dañ koo tooñ. Cheikh Oumar benn góor jigéen moo jóg ne man góor jigéen bi, man góor jigéen bi, yow Cheikh Oumar bu ma la jàppee naal bi ñoo sama yabar. Te da ko Cheikh Oumar wax, Cheikh Oumar dafa juum, ndax Cheikh Oumar da ko tëkkale ak mbaam, te mbaam a gën waa ji. Ndax alxuraan kat buñ ca delloo, Jibril waar mbaam a ko gën. Jibril waar wërta war ci mbaam, daa war di dox gàddu ëpp sëf, mbaam mi jiitu. Tey lu mel nii bu fekkente ne am na, Ousmane Sonko génn ci ay kàddoom, surtout Gana Gueye. Gana Gueye doon xale boo xam ne li ko ci gën a intérêt, dama ne sànq, dama ne ki indi ñam wi taajal la ko mu gën a jërëjëf. Gana Gueye dafa supporté ànd sàmm jikko yi, da leen a supporté ba manifester ko ci ab liggéeyam. Te bu ne ànd sàmm jikko yi, Cheikh Oumar Diagne mooy tête bi, moo yor yuur gi. Dama ne Ousmane jërëjëf. Kan déglu nag ak Alaaji Abdoulaye Diop di sama nattangoo, mag la, xam nu mu demee ak nu mu tëddee, yàgg a dox, teel a moo ko alxuraan lool, te lépp lu muy wax ci alxuraan da koy teg, miin xaside yi ba nga xam ne boo ko ne sëñ bi mu def tëf dóoral la ko. Kon ko déglu moom itam mu def seedeem ci Ousmane ak Gana Gueye ak Cheikh Omar Diagne. Kan ko déglu bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki Sénégal, bokki diaspora, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala suñ kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm. Bokk yi, xam ngeen ne suba mooy marche bi nga xam ne nii moom la coalition Yewwi Askan Wi woote, te fas yéene nag maanaam libérer Sénégalais yi. Ñoom seen ambition mooy libérer Sénégalais yi. Sénégalais yi dañ leen a jàpp otage 1960 ba léegi, amuñu indépendance. Ku fa nekk baadoo la, boo amee problème doo ko régler. Autorité ak complice ak seeni complice ñuy dil ci kaw Sénégalais yi rek, jàpp ne loolu du war a jeex. Kon sëñ Ousmane, li ma bëgg nga xam ko mooy, gis nga lii xew Sénégal moo xewoon Tunisie, ñu xëy libéré seen bopp. Dama ne population Sénégal Bu ngeen bëggee libéré wu, da ngeen génn suba en masse. Dégg ngeen li Ousmane Sonko wax. Ousmane Sonko, ku ko fa dëgg ne ko massa. Loolu nag mooy patriotisme. Ousmane Sonko bëgg naa libéré Sénégalais yi, waaye est-ce que Sénégalais yi bëgg nañoo libéré seen bopp? Mbokk yi, damaa bëgg ngeen xam ne am réew, waa réew ma ñoo koy libéré, waaye kenn du jóge bitim réew di ñëw di libéré si Sénégal. Déedéet, loolu mënut a nekk. Mbokk yi, na ngeen jàpp itam ne Ousmane Cheikh Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne mi nekk ci kaso bi, ay waay, ay waay, na ngeen jàpp leen ci ba mu génn. Cheikh Omar Diagne, place am du ca kaso ba. Génn di bind ay livre am, di def ay recherche am, loolu mooy métier ci kaw suuf. Xam ngeen ne li tax arrangé wut Sénégal ak gis nga ñam àndaloon, am na xeex boo xam ni ñam ci àndaloon bokkuñu bëgg-bëgg, bokkuñu gis-gis, bokkuñu gëm-gëm. Kon boo àndee koo xam ne bokku leen ay bëgg-bëgg ak gis-gis, lu mu yàgg-yàgg da ngeen di tàggoo, dañ lay war. Loolu rek moo ko dal Cheikh Omar Diagne. Yàlla na la Yàlla génn fi nga nekk. Sénégalais yi, Sénégalais yi, ay waay, Cheikh Omar Diagne, expérience bi mu am ci agenda LGBT, kenn amu ko foofu ci Sénégal. Dañ koo soxla. Réew mi bu changé yi, dañoo soxla Cheikh Omar Diagne. Dama ne réew mi dafa war a changé, te ñi koy changé mooy ñan? Mooy jom, mooy waa réew mi. Mbokk yi, dégg ngeen Ousmane Sonko lim ci wax. Nga xam ne xeex boobu, xeex bii ñu xeex suba, maanaam ñaari posture lay am. Bi ci jëkk mooy Sénégal.
Ah waaw, Jóoba juba Jóob, defate ngeen seenu maneen. Defe naa ne waa Njóobe ni daañu bég ci yow. Waaw Jóob, waaw, bu fekkente ne maam mooy tax di añ, maam mooy tax di añ, defe naa ne Njóobeen yi war nañu añ ba suur. Waaw, waaye àdduna bi demee noonu ndax ay parparloo ak i wor ak i wuruc ak poñetum àdduna. Waaye Jóob, lii nga wax lu rek la, posture yi nag bari na, wax nga dëgg de. Waaw, ndax ni ñu ko bëgg a defee bokkut ñu ko daan defee. Dama ne Ousmane bëggee jël réew mi, fi ñuy jaar ak nan jaar ba jot réew mi, Ousmane day teggi. Moo tax Ousmane du problème parti politique, déedéet, déedéet. Ousmane li koy dignité dëgg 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 mooy activiste patriote yi nga xam ne dañoo jóg doon ay nationaliste, doon ay sénégalais, doon ay panafricaniste. Waaw, système boobu la Ousmane soxla, ndax système boobu kat mooy dajji système bii. Waaw, système bi mooy dajji système bii. Ba tax na marche bii nag nañ ko jàpp, fonk ko. Bu kenn dellu ca kër ya, bu kenn dellu ca kër ya tant que amuñu liñ bëgg. Waaw, ma di leen fàttali ne dof bi nga xam ne mu ministre de l'intérieur nee na dana teg Ousmane loxo suba. Waaw, yéen waa Ndakaaru, yéen waa Géejawaay, yéen waa Pastef, yéen ñëpp patriote yi, tout le monde, Ousmane a ngi seeni loxo. Ousmane kat am na mu fi waxoon: ginnaaw Yàlla, yéen askan wi laa jox sama bopp. Kon Ousmane jox nañu suñu bopp, du bokk ni daan joxe suñu bopp sëriñ sii. Ousmane dana jox boppam le peuple. Donc c'est à nous, c'est à nous de prendre ses défenses. Kon ñoo ngi jégalu baax a baax a baax, dellu sant Ousmane ci gërëm gii mu gërëm Gana Gueye, gërëm gii mu gërëm Cheikh Oumar Diagne. Kon maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Ki fi aw nag man la Ousmane Dramé ak sama naatongo bi nga xam ne mooy sama xarit di sama wóolere, mokkal alxuraan lool. Ndeysaan, bu wax damay bëgg ndax alxuraan bu ñu waxtaan maa ngi moom rek damay bég, ndax lépp kàddu yëpp alxuraan la. Kon sëñ Diop, maa ngi lay ziare bu baax a baax. Jóoba juba, jaajëf, jaajëf Ousmane Sonko, noog yow ba géej gi fer. Peace and love.